Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikk nag si actualité bésu tey bi nag. Li gën a fës mooy dàqum élection yu présidentielle yu 2024. Moom président Macky Sall nag daal di def lu ni mel, di leen si dikk ak opposition bi, lenn si candidat yu waroon a bokk si yile élection. Ginnaaw lu ni mel bi mu amee, daal di nañuy def seeni jàngat ni ñu ko gisee, ku si mel ni Pape Djibril Fall ak kii di Déthié Fall. Cheikh Niass borom Walfadjri moom tamit daal dina yëkkati ay kàddu, moom it mer na lool lool si mbir mu ne mel. Waaw, loolu lépp dinañ si dikk, gën leen koo yaatalal si wolof ba ngeen gën koo comprendre. Président Macky Sall nag bokk na si li tax mu ne dafa dàq élection yi, maanaam nag musiba yi nga xam ne nag mu ngay xew fële sa Assemblée nationale ak Conseil constitutionnel, ndax mbirum guerre bi nga xam ne nag dañ koo wax ne nag dafa am ba ñu taxawal ab commission d'enquête. Conseil constitutionnel nag daal di weddi bépp tuuma yoo xam ne teg nañ ko seen kaw. Rose Wardini tamit dafa am ñaari nationalité, loolu tamit di lu mat di lu ma metti ndax yoon daf koy tere. Loolu nag ki mu metti mooy président Macky Sall, maanaam Rose Wardini ñaari nationalité yi mu am nag ba pare daal di dem déposer candidature am. Condition yi nga xam ne nag dafa jafe si ay élection di am, rawatina nag li fi xewoon maanaam mars 2021 ak léegi. Moo tax nag moom président Macky Sall daal di jël dogal ginnaaw bi mu waxtaanee nag ñi jiite institution yi, maanaam nag tax mu daal di dàq yile élection. Waaw daal, moom daal dina amalaat ay waxtaan nee na ngir nag ñu mën a taxawal élection yu mën a jaar yoon. Bokk na si li tax mën nañ sax li tax mu daal di dàq yile élection moom président Macky Sall mooy candidature Karim Wade. Moom la waa Conseil constitutionnel invalidé ndax dafa amee nationalité français. Waa PDS nag daal di tuumaal ay àttekat Conseil constitutionnel, maanaam lii di guerre corruption. Député PDS yi nag ak Benno Bokk Yaakaar daal di taxawal ab commission d'enquête. Waa Conseil constitutionnel weddi tuuma yi ba yóbbu mbir mi si yoon. Lii nag si ak tënk daal moo tax kii di président Macky Sall daal di dàq yile élection. Mu nekk nag mbir yu doy waar lool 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 sax si réew mi nga xam ne nag moom président Macky Sall mii, bu ñu fàttali ko 2012 moo ne woon dara dara mënula tax ñu dàq élection yi, ay élection moom dañ koy amal. Waaye nag tey jii daal moom président Macky Sall la mu bañoon tey daal dina koy def. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool. Pape Djibril Fall moom mi nag daal dina yëkkati ay kàddu gannaaw ba lu ni mel amee. Muy wax ka ne nag xaalis bi ñu def si man waajtaayu campagne bi bari na lool, coono yin daj tamit si parrainage bi dafa metti lool. Muy wax ka ne nag man déw ma si maanaam dialogue Assemblée nationale. Waaw, moom Pape Djibril Fall ma ngay wax ka ne nag Assemblée nationale man dialogue bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall daal di na koy woote, moom demu si Assemblée nationale. Nag mbir yi mu waroon a def mooy commission d'enquête bari na te defu ko, rawatina nag mbiri Covid 19 bi nga xam ne nag jaar na fi. Gisuma daal lu fi xew ba tax ñuy dàq yile élection. Moom Pape Djibril Fall kàddu yi ni mel la daal yëkkati, gën naa yaatu sax nag. Moom Pape Djibril Fall dafa mel daal amul dara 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 lu ko neex. PDF dàq élection yi, woote waxtaan, duma sàkku troisième mandat. Ñett yi nag lañ mën a tënk ci kàddu yi nga xam ne président Macky Sall yëkkati na ko ci discours bi mu doon amal. Ki nga xam ne nag moo di Déthié Fall moom nag li am tey lu ma metti la. Mu ne li am nii, li nga xam ne président Macky Sall daan na koy dogal mooy dàq yi la élection, metti na ma lool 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 sax. Kàddu yi ni mel kii di Déthié Fall moo ko yëkkati. Muy wax ka ne nag kenn mësu fee dàq ay élection présidentielle. Dafa ruslu nag lool sax. Campagne bi waajal nan ko bu yàgg bu yàgg, jot nañoo génne alal ju baree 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 bari. Amul dara nag lu président teg sunu loxo ngir dàq élection yi. Président xaar naa ko fu ne nag ba mu des fii. Maa ngi mastawoon ak sénégalais yi ci suñu démocratie bin fowe. Moom mii nag doonul président mooy jël dogal di dàq élection yu bokkul. Kàddu yu ni mel la ki nga xam ne nag moo di Déthié Fall daal di yëkkati. Xam ne nag moo di Aliou Mamadou Dia bu Pire Moom tamit yëkkati na ay kàddu gannaaw ba dogal ba daal di wàccee ñu dàq élection présidentielle yi 2024. Muy wax que ne nag président dafa waroon a amal élection yi, bàyyi sénégalais yi tànn kin bëgg a tànn. Bu doon dañu maanaam dañ see waxtaan sax ak askan wi mu tane. Macky Sall moomul Sénégal, bu paree dafa war a dem. Dinañ amal ay waxtaan nag léegi jël sunu dogal. Li xew coup d'état constitutionnel la. Ani waa CEDEAO? Moom nag ma ngay woo waa CEDEAO, ñoo ngi leen di xaar. Élection suñu àq ak yelleef la. Ban dialogue la sax président di woote? Moom Aliou Mamadou Dia kàddu yi ni mel la daal di yëkkati. Moom it ki nga xam ne tamit nag moo di Cheikh Niass, PDG Walfadjri, moom nag ndeysaan wax ja mu wax daw na yaram. Muy wax ko ne nag léegi sax nag man nekkatuma sénégalais, xotti naa sama carte d'identité te damay jaay Walfadjri. Kàddu yi ni mel Cheikh Niass mii di njiital Walfadjri, moom nag lu ni mel la daal di yëkkati. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal doy na waar lool si jamono ji ñu toll fii si sunu réew du Sénégal. Yile élection ñu daal di koy dàq si neen, mën nañ ne waaw, lu kenn mënul comprendre, lu kenn mënul expliquer daal tax na élection présidentielle 2024 yi ñu doon waajal le 25 février jàppoon ko, loolu daal mujjul am. Leneen li nga xam ne tamit dinañ ko si yokk si actualité li fi jot a jaar, Abdou Mbow moom député Benno Bokk Yaakaar, muy wax que ne nag président de la République mooy saytu institution yi, moo tax tamit mu waxtaanal ñi jiite institution yi, moo tax mu jël dogal bi nga xam ne nag jël na ko. Dogal bi nag waa Conseil constitutionnel jël, maanaam dogal am na loo xam ne tamit jaarul yoon. Waaw, dogal bi waa Conseil constitutionnel jël, maanaam am na si loo xam ne jaarul yoon. Kàddu yi ni mel tamit Abdou Mbow daal dina koy yëkkati. Mu nekk daal mbir yoo xam ne doy na waar loola jamono bii nii. Élection présidentielle 2024 yi du mujjee am comme ni ñu ko yaakaare woon. Tey sax nag journée tey bii nii, ki nga xam ne nag moo di Serigne Mboup tamit moom avant président Macky Sall di yëkkati la kàddu, moom wax na ne nag du ma nangu ñu dàq élection yi, bu candidat yi parewul askan wi pare nan. Moom kàddu yi ni mel la yëkkati woon gannaaw avant sax ki nga xam ne nag moo di président Macky Sall di yëkkati ay kàddu. Tey jii RTS Amadou Ba tamit jotoon na faa dem pour dafa enregistrement, waaye nag dañ ko bañal, lànkal ko ko. Mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne daal mu ngi xew jamono ji si sunum réew di Sénégal.